Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax a baax rek, di waxaat ba tey rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci naqar ak tiis bi nga xamante ni dal na suñu kaw sànq suñu frère Ndiaye. Yàlla suñu borom jël ko, ñu koy ñaanal yàlla na Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana. Waaye ñu taxaw ak kenn koo xamante ne rek jàpp naa ni wala sénégalais xam nañ ñoom ñaar ni ñu mel, suñu borom boole leen ci kër gi nga xamante ne fa la ñu nekkoon di fa liggéey muy TFM. Dërëm, ñu ngi leen nuyu bu baax di la jàll ñu bokk.
Maa ngi lay fay El Hadj Kébé, maa ngi lay fay. Ma nekk fi nga xamante ni mooy Yoff Apecsy, si buntu kër Ndiaye, si buntu kër Soxnaam, di wax ni c'est une perte nationale. Sénégal, àdduna wër nga këpp ñoo ñàkk. Ñàkk nañ ku gëm Yàlla, ku diiñ, ku mënoon métier, ku mën nitam, ku bëgg Sénégal, ku bëgg njabootam, ku bëgg jabaram. Ndax tubaarkalla macha Allah, da daan ñëw ci man may fréquenté ko. Kouthia moo ñu boole woon, maa ngi koy jaal Kouthia bu baax a baax, di ko jaal Birane Ndour, di ko jaal Ndiaga ak Bouba ak Youssou Ndour, famille bi yëpp, ndax famille la TFM li ma waxoon rek, TFM famille la. Famille boobu nag maa ngi koy jaal ñëpp ak képp ku takk ci famille bi, ndax bu fekkee ni Yàlla xol rek lay fay, amul lu ñuy tiit ci Njaay, ndax xolam rafet na, daan na bégal Sénégal yëpp. Kuy bégale nag Yàlla dina la bégal, ndax nee nañ Yàlla xol rek lay fay te xolam rafet na. Yéeneem ci Sénégalais yi mooy bégaloon leen rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Te yeexe ñu ko, yeexe ko, di ko wax ne Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel.
Amiin, amiin.
Ndax jëfam bu baax.
Macha Allah, laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ni aussi mooy décès bi, ni nga ko yëgee, sa diggante ak moom, ñëpp xamoon nañ nu mel. Keroog yàggul dara laa jóge sa kër, ñuy waxtaan bu yegsee sa kër ni mu lay ni ngay xamee ne yegsi na. Sa diggante ak Ndiaye Dërëm.
Sama diggante ak Ndiaye mooy dama ko fekk ci Kouthia, muy tourné, may tourné ak ñoom, buy way maay aw. Léegi nag ndeysaan dafa dem ba ma nekk jigéenam. Même problème familial am moom jabaram day ñëw di ci waxtaan ak man, ñuy sottante ay xel. Nëbbu nekku nit buy nëbbu daal, day ñëw sama kër waxtaan ak man. Mu nekkoon nit ku oyof tamit. Lu mu dugg day ñëw ni ma def naa nangam, maa tooñ, waaye dama ne Awa Ndiaye xolal dama faa ñàngal toj naa fa, xam nga nit ku sa xorom. Mu ne ma waaye boo yeggee rek yow bësal demal wax ak aw. Ma daal di jubal si fii laay nekk si këram di waxtaan ak moom ba 2 heures du matin ma ñibbi. Comme genn sama genn wàll la woon, sama xarit la, sama collègue la. Même bi ci feebar bi, ñëw naa ci këram ñu toog waxtaan, am naa presque 3 heures de temps ñuy waxtaan. Mu nekk ku gëm Yàlla, ku nangu feebar bi, nangu ko lool, ba boo triste sax day jóg di la feccal pour nga dindi tristesse bi. Ñun boo ñëwee di ko seet si yow yaay moom moo lay dalal, moom mi feebar.
Moom Ndiaye ci boppam.
Moom Ndiaye ci boppam. Du bëgg nga triste, du bëgg nga dara. Ba démb démb bi ma paree émission, ma paree émission ay 17 heures, ma woo frère am Jules ne ko, ma ne ko ndax mi ngi tane? Mu ne ma mu ngi tane. Ma woo Awa ñu waxtaan, jabar ji, ma ne ko nag ku yor malade il faut nga forte, il faut nga dëgër, il faut nga yor xol bu muñ. Mu ne ma amul benn problème, ñu waxtaan ba 20 heures. Temps itam woowoon naa ko, mu ne ma opéré nañ ko ba tout est ok. Moom Jules ne ma lekk rek la bañ a def te mu ngi lekk, mais jàngoro daal bi Yàlla di tege teg na ko, nangu nañ ko, indi na ay dogalam, nangu nañ ko.
Mais feebar bi ndax dafa yàggoon ci moom ba sonaloon ko?
Yàggul, yàggul, ndax feebar bi fu mu ko jàppee fa mu ko yóbbee benn la. Yàggul, yàggul moom ay 6 weer si lay toll, parce que man bi ma ko woowee dana ma 4 weer maa ngi tëdd. 4 weer maa ngi tëdd, boobaak léegi 2 weer, comme 6 mois rek la nekk. 6 mois yàggul.
Comme ni ko sénégalais yëpp yëgee sànq, bi nga yëgee nouvelle bi, nu mu la def?
Mu metti ma lool, choqué ma lool, parce que sama téléphone day sonné sonné. RFM Mbacke, Aada di DJ Aada. RFM Mbacke moom laa ko njëkk a yegee. Après Biige Ndiaye woote, suñu benn fans boo xam ne day nekk ci Facebook bi. Moom it woote ni ma Dërëm li ma dégg. Ma ne ko loo dégg? Mu ne Ndiaye. Man leen Ndiaye dara jot ko, dafa feebar. Mu ne ma Yàlla noonu. Après si laa taal télé bi, ma xam ne nag Yàlla rek moo fi ne. Te moom mi nga xam ne bu ñuy indi duñu tàggu, bu ñuy yóbbi du tàggu kenn. Nii la ko indee woon, yóbbu na ko, ñu sant Yàlla bu baax a baax, nangu nañ ndogal bi. Di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge.
Li nga dund ak moom, lan moo la ci gën a marqué?
Li ma ci gën a marqué mooy que ne buy way dërëmoo dërëmoo dara koy baaral, sama yaram da daan daw. Su yuuxoo dërëmoo dërëmoo, bilaay ndeysaan sama yaram noonu bu ñëwaan sama buntu kër sax loolu lay wax. Ci buntu ba lay toll di yuuxu dërëmoo dërëmoo, di yuuxu ci kaw, ñi naan Dërëm Njaay ñëw na, man leen mooma. Ma ibbi, mu ànd ak ñaari doom yi dugg, ñu waxtaan. Yenn saa yi mu ma yéeguma, fii lay taxaw ci oto bi. Ñu taxaw waxtaan lu yàgg, mu départ ne ma dama doon doxantu rek ñëw. Loolu lu ma marqué la, mu nekk nit ku baax, ku koy wax waxam sax waaw day doy waar.
Day doy waar.
Ñu ngi la koy jaal bu baax aussi, di ko jaal waa TFM. Yan kàddu rek nga ciy yëkkati ci kër gi nga xamante ne fa la nekkoon pour jaal yi?
Waaw, kër ga maa ngi jaale ñëpp. Di jaale directeur général, di jaale Youssou, di jaale ki nga xam ne mooy Kouthia moo ñàkk parce que moo taxoon ñu xam ko. Di jaale ki nga xam ne mooy Birame Ndiaga Bouba Ndour, bàyyuma kenn, taa Oumy Ndiaye. Waa TFM bu ma lim si lay fanaan. Anne Émilie nee nañ def na ci liggéey bu rafet, mooy suñu PDG. Muy Anne def na ci liggéey bu rafet. Yàlla na leen Yàlla fay li ngeen ci def yëpp. Yàlla maa ngi leen koy jaal waa TFM gépp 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 gépp, bàyyuma kenn.
Jërëjëf Dërëm, kontaan nañ ci. Merci beaucoup. Baax na. Acca mbokk yi, ba tey rek ñu ngi fi nga xamante ni moo di Kër Ndiaye ci naqar bi nga xamante ni ñu ngi ko bokk sànq ak léegi, waaye ñu gisaat fi rek keneen koo xamante ni artiste la ci réew mi, mu ñëw def teewaayam, Pagaye Mbaye le frère. Ñu ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax. Donc di nuyu ñëpp, di jaale ñëpp ki nga xam ne moom mooy Ndiaye. Di ko jaale famille aussi. Di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu nekkoon.
Amiin.
Nit ku baax dem na. Nit koo xam ne nit ku xam àdduna. Nit ku fonk doomu aadama. Ndax man ak moom, Yàlla daf ñu boole ci anam boo xam ne ñu seq liggéey yu bari yoo xam ne yenn yi ci loxoom la jaar, yenn yi sama loxo la jaar. Mu nekkoon nit ku baax nag. Wax dëgg Yàlla, bu amee yenn affaire yu woo ma ne ma sentir naa la ci lii, kaa ñu bokk ñu liggéey ko. Man tey bi ma xëyee dégg ko, dafa nekk loo xam ne fi ma jëlee sax dafa doy waar. Mais nag ñu sant Yàlla rek te xam ne ay jaam la ñu, moomuñu suñu bopp. Donc kenn ku ci nekk bis dina ñëw, bis bi dina ñëw. Donc ñu ngi koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko ci àjjana yi kawe yi ci barke Seydina Muhammad, ndax Njaay nit ku baax la. Tey boo seetloo, boo gisee lii, ñëpp ko yëg. Waaw, ñëpp ko yëg. Foo tourné da ngay gis nit ñi moom la ñuy wax. Li ko waral mooy nekk nit ku baax. Njaay bu la gisee, li muy njëkk a def ay bëñam ngay gis. Dina fexe ba foowal la, wala mu defal la benn affaire nga kontaan. Man xam naa ko.
Xam nga.
Suma xarit la. Xam nga, donc en tout cas daal maa ngi koy jaale ñëpp. Maa ngi koy jaale ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko ci àjjana yi gën a kawe.
Mais feebaram aussi, sénégalais doon nañ koo dégg, mais ndax it bokkoon na ci li ko sonal tey ba dogal li nga xamante ni?
Waaw, tawatoon na nag, mais xam nga jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Donc dafa am lenn loo xam ne mbiru suñu borom la. Bu la ko Yàlla suñu borom tegee, mu nekk natt boo xam ne suñu borom teggiwu la ko, nit mënu la ko teggil. Donc nag li nga xam ne moom la ko Yàlla tegoon, ñun boobu ba tey ñi ngi ci doon def ne ñu mën ak di ko woo, di xool nan la ñuy def pour suñu borom saafara mbir mi. Mais comme nii la ko suñu borom dogalee, donc dañuy sant Yàlla te ñaanal ko rek.
Te ñaanal ko.
Waaw, ñaanal ko. Yàlla yërëm
Li nga jotoo ak dund ak moom, lan moo la ci gën a marqué?
Waaw, bari na, bari na. Njaay bari na. Njaay dund nañ, ànd nañ, dem nañ ay Gàmbi, Mbuur, xam nga. Donc waaw, mu nekk nit ku baax. Man li tax ma fonk ko mooy Njaay dafay gor. Ndax am na jëmm ju romb léegi dugg ci biir. Donc Njaay su ko xamee sama jëmm moo tax. Li mu doon jëflanteeg moom ci àdduna lépp, Njaay nëbbuma ci dara. Après daf ma doon woo, waaw, daf ma doon woo tout le temps, tout le temps, di ma wax naan ma booy lii ak lii ak lii. Loolu nag gor moo ko mën. Su ko neexoon wala mu bu nekkoon beneen nit, mën nay dund ak nit kooku ci suuf, ndax gis nañ fi nit boole la ak moom, après yeneen ak yeneen am ci. Mais Njaay gor la, gor pire boo koy wër mooy Njaay. Bu jëndee oto sax daf may woo. Am na benn jour dafa jënd oto ne ma booy nañu daje fii nga xool sama oto bi génn na. Ñu daje fii, la ñu daje ci wetu banque bi. Ma ñaanal ko, xam nga, mu nekk jàmbaar. Donc nit ku bëgg njaboot. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, ñu ngi la koy jaal bu baax la frère, jërëjëf. Rek ñu ngi fi nga xamante ni moo di Kër Ndiaye di taxaw ak ñenn ñi nga xamante ni sénégalais xàmmee nañ ko ak ñoom, ñu ay nitam yàgg ànd ak ñoom ci bànneex ak naqar. Waaye ñu tax fekk suñu beneen frère boo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégal, géwélu ñànku, xaritu Ndiaye. Tey Yàlla boole ñu naqar bi, ñu ngi leen nuyu bu baax di la jàll li ñu bokk.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax moom frère. Ñu lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di ñaanal Yàlla ki fi jóge, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin.
Di leen wax ne leen ku baax ku baax dem na. Nit ku baax, man sama xarit la, sama mag la. Mais su ma neexee ne sama papa la. Ndax nit su dee defal nit li ko bàyyam waroon a defal rek, su la neexee mën nga ko jàppee bàyyi. Te jaay foofu la féete woon ci man. Man Sénégal gépp ku ne xam na ne sama diggante ak moom. Damay nekk artiste, nekk artiste bu ndaw. Mu njëkk maa siiw, njëkk maa xew. Siiwam waa siiwaayam ak xewaayam Ci la may yóbbaale ci sama jëmm ji. Fu muy dem ak ku ko engagé liggéey contrat de travail, danaan la nekkul man kese maay liggéey, damay liggéey ak Samba.
Ndeysaan.
Loolu moo ma waraloon tey fu ko nit gis day gis ma. Yàlla nag moo ñu boole ñu nekkandoo woon TFM, nekkandoo émission Kouthia Show. Maag moom ci Kouthia la ñu nekkee, ñu xamante. Ba maag moom noonu la ñu arrêté ndoo ci Kouthia. Arrêté ndoo TFM ci Kouthia continuer. Depuis boobu ba léegi ñuy ànd, duñ tàqalikoo. Gambie mu yóbbu ma. Fu ne mu yóbbu ma fa, fu muy dem foo tourné seen ko ci spectacle. Bu mu munti doon kilifa bu ko munti woon, man lay àndal, man lay joué foo ko see sur scène rek man ngay seen ma nekk ci wetam. Mu nekk sama xarit, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam te ne nii ku nit ku bëri sutura. Bi feebar bi amee ba léegi, li ma la ci mën a wax kenn mënu la ko cee wax, kenn gënu ma koo jege.
Wallaahi.
Mais bi feebar amee ba léegi maa ngi doo ko taxaw ci caméra di wax. Walfadjri laa ne te mosuma faa taxaw wax foofu Njaay. Parce que feebar mu am sutura, mu suturaaloon boppam, moo ne woon bu kenn wax ci feebar bi, nañu ko bàyyi noonu, ndax te Yàlla boole na ko ay nit yu baax yu koy dimbali, yu koy suturaal. Li xew nii yëpp bugg ko woon. Moo tax it mosuma cee ŋaang. Walfadjri laa ne de di def émission jox na la ak caba. Laaj ko, mosuma taxaw naan feebaru Njaay bi nii nañ ko jàppale par ci par là. Mas sa am. Ñi ci wax ñëpp kenn gënu ma cee placé pour wax, mais mosuma cee wax, tey laa ciy doo ko wax.
Tey nga ciy soogee wax.
Waaw.
Ñu bëri dégg feebar bi, mais ndax feebar bi daf ko sonaloon sonal boo xamante ni ndeysaan tey fii mu yegg feebar bee ko fa yóbbu.
Feebar bi sonal na ko parce que ñu bëri dañoo yéex a yëg feebar bi. Feebar bi Njaay mi ngi koy sooxaale bu yàgg. Feebar bi su ma neexee ne la depuis ay octobre bee ñu génn, Njaay mi ngi ak feebar bi.
Ndeysaan.
Depuis octobre laa lay wax, xam nga loolu yàgg na.
Yàgg na.
2 mois yi ngay déglu, mais depuis octobre Njaay mi ngi ak feebar bi di sooxaale moom ndànk-ndànk. Bi ñuy mujjee ànd programme, bu ñuy mujjee ànd spectacle avant ñoo dem fii foire Mbour lañ demoon programme spectacle. Ñu pare mu ne ma sama yaram bi, sama digg ne day metti, bësal ma ko. Mu jékki-jékki dem ba sama ndigg li metti gi muy metti nii jaaxal na ma. Samba lii est-ce que yéemul, est-ce que sànni ay korte ma ko kenn du def dara, sa xol bi dafa rafet. Maa ko bësal ndiggam, bësal ko lépp. Bi mu ñibbisee dem boobu léegi la commencé 2 fan 3 fan affaire di ko daaneel. Muy toog di bañ a génn ba ni muy demee hôpital. Gars yi gis feebar bi wax ko ko lépp ba ni affaire bi muy demee nii. Mu nax ñu ma alxamis laa jógee ci moom. Fekk ko ci clinique bi. Ñu nekk toog waxtaan ba 21 heures et quelque, ma ne ko maa ngi ñibbi. Ndekete boobu laay tàggoog moom. Boobu laay tàggoog moom.
Boobu ngay tàggoog moom. Kan mooy Njaay?
Njaay mooy taalibe Sëriñ Tuuba, taalibe Seex Saaliw, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku ëmb, nit ku mën a boole ay nit, nit ku mën a fédéré. Njaay Njaay ñëpp la, ku ko làmb sa bopp da koy gis.
Wallaay dëgg la.
Ku ne mën na koo jaale boppam. Ku ko làmb da koy gis, ku ne mën na koo jaale boppam tey. Ñëpp ko bokk. Lim ci ay xarit, lim am ci ay soppi, lim am ci ay am di jàmm. Moo tax ñëpp laa koy jaale. Ñi ñaa ngi may woo di ma ko jaale, jege naa ko de. Waaye ñëpp laa koy jaale. Ñëpp laa koy jaale. Di wax rek jabaram na muñ, na ko Yàlla defal jàmm, awa sonn ci Njaay. Tam xam lu arrêté, tëj salon, tëj lépp, di nekk moom guddi ak bëccëg. Ak benn cousin am Souleymane. Ñooñu laa xamante ni ñooñu dañoo sonn ci Njaay, ñooy nekk hôpital lépp. Xam nga am na ku dugg si léegi ñoo àndoon muy Xarit Raza. Kooku moom la pakaay doon wax léegi nii. Depuis feebar bi ba léegi loxoom cugul ci Njaay.
Man ndeysaan.
Ak sooy bu Jóob ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne nii daal. Dañ leen di ñaanal Yàlla daal, Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Amiin amiin.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi la koy jaal bu baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.